Signé ak ay réserve yooyu daloon nañu ci Macky ci assises nationales yi. Être un président de la République et un patron de parti, assises yi terewu ko woon signé. Wàllum justice bi yu bëree bëri ñu wax, ñu ne Macky, Abdou Mbow wax de, Macky signé na assises yi, mu ne dafa signé woon ak ay réserve. Xam nga lan mooy signé réserve? Mooy signé signé lu. Bu dee ci wolof dañ naan signé signé lu.
Crayon lañ koy bindee, dañuy neex a gommer.
Crayon la ko signé, wala lii muy wax dama koo jàpp ak ay kepp, ay pincette. Déggoo ma de, signé signé lu moom warul am. Soit da ngay ñëw nga bokk nga signé, wa ilaa lii ma gis neexuma, ma takk samay bagage wane ginnaaw dem. Mais signé signé lu bu ëllëgee nga ne peut-être génn ñu ne waxoon na leen ko. Dëgg loolu dëgg.
Xalaat bi nga ci am ni.
Waaw.
Nga bokk ci 20 yooyu.
Waaw.
Ci ñeneen 20 yi am na ci ñu am la même position ne ni kii warul signer signer lu, comme on dit, parce que quand même dafa bokk moom ci 20 yi signataire bi ci charte bi. Mais comme ni mu ko xalaatee, am na ñeneen ñu ci bokk ñoo xamee tamit ils ont le même sentiment que soit da ngay bokk mais doo Jël benn tànk ci biir, benn tànk ci biti.
wala nga bañ a bokk. Tax rib ba set wecc.
Booy.
Ba pare moom la ci juriste di tuddee en fait le contrat d'adhésion. Xam nga contrat.
Waaw.
Par exemple SDE bu lay defal contrat.
Waaw.
Yow amuloo dara loo ciy changer.
Merci.
Soit da ngay da lay neex nga ñëw signé nga dem dem, mooy yéen plateforme ni ngeen ko tegee.
Voilà.
D'après affaire yi, soit da ngay ñëw bokk, tu adhères ci bi nga signé.
Waaw.
Wala bokkuloo comme effectivement nga.
Booy léegi.
Bërëb bi ma doon wër far naa ko gis, te mooy place bi may jaay ay matériel informatique yu ànd ak qualité, dëgër loolu te ànd ak garantie. Ak suñu computer nekk ci diwaanu Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Képp ku fa dugg ak bépp matériel informatique boo mën ci bëgg, da nga ko fi am, moo xam ay ordinateur portable wala ay ordinateur de bureau. Te li gën a neex ci suñu computer mooy boo fi duggee, façon iPhone boo mënti bëgg da nga koy am. Ak suñu computer yemuñ ci jaay la rek ay matériel informatique, waaye dañuy réparer bépp machine boo mënti yor, moo xam ay ordinateur portable, ay ordinateur de bureau, ay téléphone portable ba ci ay iPhone. Képp ku ci am jafe-jafe ci sa matériel informatique, daw sil gaaw ñëw ci suñu computer, dinañ la defal réparation bi du yàgg te soxol dafay sedd guy. Kon nag sama gars yi, gaaw leen gaaw contacter suñu computer. Fii daal boo fi duggee, bépp matériel informatique boo mënti bëgg di nga ko am, façon ordinateur boo mënti bëgg ak marque bu mënti doon, ba ci tablette, téléphone portable ak façon iPhone boo mënti bëgg, boo duggee ci suñu computer di nga ko am. Adresse am nekk ci Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Numéro téléphone am di 77 418 26 90 wala 33 864 36 89. Ak suñu computer, soo bëggee jënd qualité, ñëwul fii, njaay qualité dong moo leen tax a jóg.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.